Boy, waa léegi mun nañ ko door.
Waaw.
So welcome to the Fan Zone, welcome to the program, and it's good to have you here. So nga just introduce sa bopp, your like.
Waaw, kon man dama ko man maa ngi tudd Modou Lamine Jack, waaye ñu ma gën a MLJ. Parce que tur boobu moom man teelu maa xam ne sax Modou Lamine laa tudd. Foog naa bi suma primary one bu ñëw on registration bi laa doog a xam ne Modou Lamine laa tudd.
Boy, bàyyi loolu de. Turi MLJ bi fu mu jógee?
MLJ bi daal, foog naa ñu ne suma bési ngénte la ko gaay door de. Yeah, MLJ bi suma bési ngénte, dégg naa suma baajen dañ ne Modou Lamine Jaabare, moom mu ne MLJ. MLJ bi nag ñëw mujjee ëppa doole Modou Lamine bi.
Okay. So that's a brief history about your childhood, right? And then before we go into the program proper.
Man, I was born in Old Joshua. Naa ñu bari xamuñ ko, bari dañ foog ne Banjul laa juddoo and so on. But I was born in Old Joshua laa juddoo. Fala def suma time xalel yëpp until I was around 14, 15. Till I moved to Banjul. Yeah, and moved with my mom. But my time xalel yëpp moom Old Joshua laa ko def, diggante Old Joshua Kanifing Estate.
Oh, okay. So léegi ñu start living by program bi with Gifts Academy. Gifts Academy nga started ndax you started your footballing career well before Gifts Academy?
Man moom, like, let's say kon I was, I think, around 7, 8, 7, 8. Dafa it will sound a bit crazy, right? Bu ma am around 7, 8, like I was already playing football, like, and maa ngi doon play ak ñoo xam ne ñoo ma mag ak doole. Like man musuma play ak suma morom. So when I was younger, dama daan play ak suma mag yi, but mag yi ne nekk xale bu ndaw. So I can remember suma third grade pour grade three, dañ doon select school team, something like that. So the PE teacher bi mu ñëw suñ classe ne kana fi mën a play football. Then suñ classe yëpp ñëpp joxoñ ma, waaye maa gënoon a classe bi tamit. So then ñu yóbbu ma si football field bi, PE teacher bi tegal ma ball and I kick the ball, ball bi jógut, ball bi roll. Mu ne ma dellul ba next year.
Time boobu fekk yaa ngi ñaata years?
Yeah, I think I might want around 10 years, 10, 11, yeah, around 10. 10, because I'm a teel a dugga school tamit, dama teel a over teel a start school. I think around 6, 7 la door suma first grade, primary one. So, maa ngi woon 10 years yooyu noonu, ñu ne ma delluwaat 10, 11, I think. Si following year bi, suma grade 4, si lañ ma select nag, ma doon play si school team bi. And waaye su ma daan sol suma jersey bi, dañ ko daan lem nii, ñu takal ma ko nii, tubéy bi dañ ko dee ogos ba si kaw pour ma mun a
Fekk yaa ngi ndawoon.
Waaw, maa ngi woon a ndaw. I can remember ñu ngi doon play against St. Teresa's one time. So even dama leen score sax against St. Teresa's, dama leen score, waaye saa yu ma téye bool bi rek ñu ne ma sa caaya bi kon yaa ngi sa caaya bi yooyu noonu, yeah.
Ban primary school la woon?
Old Joshua.
Old Joshua Primary School.
Joshua Primary School, yeah. Foofu laa started. Like, let's say even suma grade one, I can remember, because ñun suñ class school bi dafa ànd ak field. Xam nga Gambia school bu nekk dafa am field.
Waaw.
Primary one, suñ classe bi dafa nekk parenteer bi dafa nekk si field bi. So grade one laa door di daw school dem si field bi di play football, knowing ne suma teacher dina ma gis ak suñ classe yëpp. After mu oo the whole class ñëw ma riitee dem isi ma téye ma dóor lee ma table bi, dóor yu métti. Yeah, but since then moom ma nekkee ay bu ma gën a nekkee xale, like man I think dama ko judduwaale, because suma maam daf ko daan wax mu ne like anything lu ma gisoon rek dama ko dee kick. It doesn't matter lu ma romb rek dama ko dee kick, even bu ma gën a nekk xale.
So at what age nga join Gifts Academy?
Balaa Gift, before Gift Academy, it was Cherno Samba Academy.
Oh, you were at Cherno Samba before Gift.
Yeah.
Nga Cherno Samba demoon naa trials foofu noonu. Mooy trial bi ngay defee is.
Serekunda is, yeah. So
Ma suma benn boy, xam nga Sita Fall, xam nga Sita Fall, xam moom mu ñëwee nañ ko jël moom.
Xam naa Sita Fall.
Xam nga Sita Fall.
Waaw, ñoo bokkoon koñ moom, ñoo àndoon si trials bi, waaye after ñun dañu drop on, after guys select ko moom.
La ko, waaw. Man Cherno Samba laa starté by si trial bi dama njëkk a dem first trial bi in Bakau. Ma pass. Ma ñëw the second trial in Serekunda East. Ma pass. So third trial bi dañ ma boole ñoo xam ne ñoom ñoo jóge benn koñ. Team, so play nañ West Harry Gaba, Harry Gaba mu ngi fa woon ak foog naa Henry. So ñi paasuñ ma tennis bi for the whole 15 minutes. Foog naa ñaari yoon laa laal tennis. So and Harry boobu boy woon first time am mu. So after gars yi drop ma nag, jëluñ ma, ma ñibbi. So ma ñibbi after, foog naa gars yi dañ amoon a panel on the radio programme, radio bi.
Waaw.
Ibrahima Mane mu make announcement like ku xam fan laa dëkka, because dégg nañ suma affaire te soxla nañ ma, suñu ku xam fan laa dëkka nañ ma ñëw, nañ ma ko ñëw ñu jël si ma yóbbu ma, ma dem Serekunda East, ma dellu fa. So maa ngi fàttaliku benn koto François moo mujjee daw si sa naaj bu tàng boori 12 1, mu ne gaa ngi wax sa tur bi si radio bi ne nga dem Serekunda East, Gift dañ la soxla.
Boobu ban age fekk yaa ngi ban ñaata at?
Maa ngi woon around 12, 13.
So boy yi la bañoon a pass tennis boobu noonu, sa boy lañ wala da ngeen bo?
Ñooñu xaw ma leen sax, ñooñu ñoo jógee benn koñ la gaay jógee.
Ok, waaye suspect woon nga ndax ñoom dañ la yàgg a xam?
Non, ñooñu at that time foog naa ñu ma xamoon mooy diggante Old Joshua, Kanifing Estate ak Banjul.
Oh, ok.
Ñoom xamoon ne because time boobu dama daan dem jaay kobo Kanifing Estate. So su ma demaan jaay nii kobo, da nga gis ne gars yi su ma romba nii, gars yi su ñoo play warga warga, dañ ma dee ne kaay pilaal ñu, maa ngi gën a nekk xale bu ndaw, kaay nga pilaal ñu. So man dama leen dee ne bala maa play da ngeen a make sure ngeen jënda kobo bu yëpp, ma pilaal leen. So gars yi dañ dee jënda kobo bi yëpp. So léegi kobo bi dama ko dee teg aside, ma play ba pare, su match bi jeexee ma jëlaat kobo yi dem jaay ko, mu nekk suma profit. Understand?
Because that's one of the reasons that ma engage la si interview bi, because it's so inspiring, because bu ma bindee sa story, buñ bindee sa story bi first, dafa am koto bu ñëw, fàtte naa turam, mu ne moom sa coach la, waaye comme time bu danga daan jaay, dem jaay ko ba pour sa mère bi.
Waaye non, du woon suma mère bi sax, suma maam, cousin suma
Oh, ok. Waaye mu doon explain ne waa yow da nga wax gaay ne yow foog nga jaay kobo yi ba kobo yi jeex balaa nga mun a. So mu ne moom léegoo-léeg daf dee mun a ñëw jaay jënda yëpp pour.
Waaw, gaay, waaw, dañ dee jënda yëpp de, wax na dëgg, dañ dee jënda yëpp. Soo léegi-léegi sax su dee kobo bi benn ñetta five la sax, dama leen dee ne ñaar five la.
Waaw, because xam nga ne gaay nañ ko jënda.
Waaw, so ñu jënda ko, ma pilaal leen ba pare. Léegi-léegi gars dañ ma dee jox xaalis si njëg bi rek. Soo léegi su ma pilee ba pare, dama dee dem jaay affaire yi. Léegi-léegi bala ma pilee ba pare sa affaire si yaaxu, fekk si ron naaj gi, xam nga mu ngi si ron naaj gi.
Waaw.
Dañoo pare sa affaire si yaaxu.
Ok, so bu la gaay after that radio interview bi, lan moo happen next?
Waaye after si laa dem, ma dem after ñu def, ma dem ma meet Mané, Cheikh Ibrahima Mané ak Harry Gaba. So ñu toog wa after ñu defaat another train, fekk gars yi def nañ seen final selection bi ba pare. So ñu doon ñu select aside team. So ñu doon play noonu, ñuy génne benn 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 benn, bàyyi ñu ba two, three. Foog naa ma Kisima Bojang, xamoon na Kisima Bojang.
Yeah, Kisima, dama daan dégg turam, waaw.
Comme Kisi, because Kisi sax moom moo ma senior woon, suma magi, waaye si Ibrahima Mané daf ma dugal si magi. So ma, which was foog naa foofu la man Cherno Samba laa doore as di dem academy, to be honest.
So Cherno Samba, ñaata years nga am Cherno Samba si academy bi?
Cherno Samba am naa fa from I think around 3 years daal, 3 to 4 years.
3 to 4 years. So waaye léegi lu tax boo demoon trial si Cherno Samba, lu tax defuñ la si sa right age bi? Because anga field bi dañ ko man moo demoon trials, then petition field bi under fana under 10, under 11 ak koto yi seen side. So lu tax yow ñu yóbbu la si side koto yi instead of ñu yóbbu la si sa morom yi pour nga play gaay?
Non, man maa ngi woon under 13 sax.
Si under 13.
Under 13 bi laa nekkoon, waaye da ngaa gis ne after, xam nga dañ amoon Cherno Samba, then after ñu am Samga, mu ngi doon build Samga bi. Through, so da ngaa gis ne Ibrahima Mané, even Waterman su fi nekkoon wala Waji o Bra, ñoom dinañ la ko réeral. Mostly su gaa daan def training session, kon suñ daan made ay mistake training, Ibrahima Mané égal mu ñëw pour ma fay loolu noonu. Su ko defee mu ne leen xaaral ML mu ñëw mu won leen naka lañ ko dee defee. So dañ ma daan égal, even though gaa suñ demee ñàkk a game sax wala striker si ñàkk a score nii, dañoo ñëw mu def ay set piece nii, ñu lifin one on one pour mu ne leen gis ngeen kii, like, xalel la. Waaye kon daf ma daan jël as exemple si ñoom mag yi.
Ok. Waay, so Wata tamit mi ngi woon si Cherno Samba bi?
Yeah, Wata mu ngi fa woon, Wata man, Pa Badji, Kisin Bojang, ñoom Brahma Keita yëpp, Hamza Bari.
Okay. Tell me more about the, let's say, the top names that you had in the Cherno Academy that time. Xam naa time boobu guys feeñutoon, waaye comme right now maybe most of them have, you know, am nañ professional career or something.
Youth talent yi na almost youth talent yu nekk Gambie ñëwoon nañ Cherno Samba, but ñu ko fa méegoon bariwutoon, because da nga gis ne am na ñoo xam ne sax dañ nekkoon ci youth development, dañ amoon development center.
Ok.
Ñoom ñoo dee train every Sunday.
Ok.
Te after foog naa ñu si ëppa doole ñoo mujjee nekk professional, ñu nekkoon si development center bi. Kon Hamza nekkoon na si development center bi.
Ok.
Eman Mar nekkoon na si development center bi.
Ok.
Te after ñëwoon nañ ay pro. Foog naa ñu bëri sax, ñu bëri sax.
So Wata tamit si development center bi la nekkoon?
Non, Wata nekkoon development center. Moom Babaji, because ñoom dañ amoon, ñoom ñoo nekkoon na the highest level bi, ñoom Victor, ñoom, xaw ma na xamoon nga defender bi, Emmanuel.
Emma, no.
Emma.
So yow tam yaa ngi woon si development center bi ndax?
Non, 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 non. Man dañ ma select on direct. After si radio ma select on direct. After man dañ ma doon protect sax. Waaye protection bi dafa demoon ba di ëppa loxo.
Mbaadu. Gaa yi ñoo jox preferential treatment.
Treatment, yeah, because after training, suñ train naa nii sax, man academy bi yëpp suñu train aside, man dañ ma daan train aside. Léegi-léeg dañ dee jël caméra, taal generator, jël some videos.
Ok.
Kon ñu ma Ibrahima Mané moom dina war a am kon videos yu bari about me when I was, bu ma nekkee xale, ma nekkoon Cherno Samba, because dañ ma daan jël video aside every training. Dañ daan jël ay video, finishing, dribbling and everything, ak footwork and everything yëpp dañ daan jël video boobu noonu. Every after training, ma train wala gars su ñëw train aside, man ñu ma train aside.
So ñoom the whole academic leen def video or they were just concentrated on you?
Man lañ doon concentrate. Yeah.
The time boobu noonu gaa gis nañ potential bi.
Yeah.
So at this point yaa ngi woon ñaata years? 11 ndax? Oh. ML moom daw na de. Del.
Boy, Base, maa ngi enjoy conversation bi, you know. MLJ kay jàmbaar la, boy.
Yeah, boy, ML kañ, boy. ML jàmbaar, waaye xam naa internet am la, bàyyi ko mu ñëw, because moom fu mu stop moom warta dem. Xam nga kan moo ko nekk di call. Boy, nga ne naka preparation bi pour AFCON bi, boy?
Boy, si yoon laa nekk nii sax, boy, waaye maa ngi enjoy conversation
Waaye Del, yow taxawal, yow ne musuloo nekk pro, musuloo toj fenn, bàyyi ML mu continue, boy.
Non, bàyyi ma bàyyi MLJ mu dóor, boy. Fu mu nekk nii, dëkk bi yëpp dañ ko nama pour dégg, so at least it's good to hear from him, you know what I'm saying?
Nekkuma di la dégg.
Boy, nekk loo di ma dégg? ML. Boy, yaa ma dégg? ML. Hello?
Moom ñu ngi ko dégg de, wax ko ne ñu ngi ko dégg, boy.
ML. Oh. So Del, yow nga ne seen préparation bi naka la? Boy, ML.
Waaw.
Yaa ma dégg léegi, ah?
Waaw, ma laa dégg.
Boy, waxal internet bi mu cool nag, boy.
Ah, dafa toogoon rek.
Shayza.
Boy, waa internet bi nag mu cool nag, boy.
Waaw, dafa toog rek, man mi sa call daf doon duga.
Waaw, loolu laa sentu. So nga ne, out of the many players that we had, they were only concentrated on you in terms of the same camera position bi ak yooyu noonu.
Yeah.
So continue from there.
Yeah, so every after training dama dee am extra classes. Man dañ ma dee jox training léegi-léegi ma def some. Léegi-léegi Ibrahima Mané daf ma dee oo këram, ma dem mu tegal ma ay videos cassette, ma seetaan, after ma practice ko. So noonu noonu every time tamit, every week. And kon ma la waxee kon ñoom Cerno tamit, Harry ak Mike ñu moomoon académie ci boppam tamit, dama amoon a special relationship ak gaay ba booy ku soxloon dara sax si man la moo jaar pour ma wax ak ñoom.
Ok.
Yeah, so de ñoom gisoon nañ dara si man te am na luñ bëggoon si man tamit.
So danga fa nekk for 3 years. So lu tax nga génn si académie bi?
No, génnuma. Lu the first thing sax, Gift dañ njëkkoon a am tournament. So after it was, by then it was Serekunda, I think Brikama, Banjul, foog naa ak Kanifing, foog naa foofu dëkka ñoo doon play. So man after waa Kanifing, because Kanifing dama fa daan dem di jaay, so Kanifing oo ma ne ma pour ma play leen. So man waxuma Gift, waxuma Cherno Samba dara, dama dem rek play tournament bi. So ñu win final si. So si final bi Ibrahima Mané mu yëg ko, mu ne ma ma play si final bi.
Ok.
So because of moom mu ne Cherno Samba laa nekk, waruma woon a dem play tournament boobu noonu.
Waaw, it's right.
Dañ ma punish sax, waaye punishment bi dañ ma jox ball pour ma tubal, foog naa for like 1 hour ball bi bu mu laal suuf, something like that.
1 hour?
Ball bi bu mu laal suuf. Like
And so you were able to do that?
No, by then munoon naa jogul sax more than 1 hour ball bi du laal suuf.
One straight hour?
More than 1 hour sax, ñu dem ba 2 hours, 2 hours plus sax munoon naa ko def te ball bi du laal suuf.
Wow.
Because man suma time yi xale lépp, kon ni ma doon wax rek, man dama amoon a special connection with the ball. Dama amoon a special relationship with the ball because dama doon play ak ball a lot. Dama daan foye tennis a lot. Suma xarit yi sax xamoon nañ loolu, like suma xarit yi ba si julli si jotee nii sax, ñoom ñëpp ñu sol seen xaftaan yi, wala ngoon ñu julli ba pare ñoom ñu sol seen yére yi ak yooyu noonu, man maa dem téye suma bool di tubal. Koto si toogee si koñ bi di naan ataaya, man maa ngi téye bool di tubal, koto yi di ma kontel kon di konte. Loolu tam dafa play a big role suma life kon as a youth, because ñu nekkoon suma boor tamit dañ ma doon dimbali trop. Dañ ma dee suma téye bool bi di tubal, ñu ngi taxaw suma boor di ma kontel. Léegi-léegi sax ñoom dañ dee ñëw ñu ne ma suma raka ji doy na nag lu ëpp tuuru, ñu kick tennis.
So after buñ la punisé, da nga delluwaat Cherno Samba wala?
Waaw, dama delluwaat Cherno Samba, continuer foofu. After following year bi si la Gift wax ne dañoo yóbbu ay players Norway.
Ok.
So same Ibrahima Mané bi, by then maa ngi woon Crab Island. Maa ngi woon Crab Island. So Ibrahima Mané moo ma ñëw jël si sax ne ma tournament fa am. So gars dañoo def selection pour ñuy dem Norway. So mu ne ma yéen da ngeen a am team fii kon Banjul. Like, so waaye dafa jëloon four players from Cherno Samba Academy, like Lai Sohna, Pastor Noel Jammeh.
Lai Sohna Real de Banjul, bu nekkoon Real de Banjul.
Moom mu ngi woon Samba, moom itam he was a very talented footballer, nekku doon Real. Raka mu ngi woon Ports, Assane Sohna.
Oh.
Lai was like type of Busquets nga Zari Busquets yi.
Waaw, play cam yooyu noonu.
Waaw, moom noonu la meloon, moom masha Allah. Then Lai la woon, Noel, Yusufa Ndiaye, xam nga Yusufa Ndiaye tamit?
Waaw, xam naa Oscar.
Waaw, Oscar ko, Oscar tam mu ngi woon Cherno Samba. Oscar ak man, so ñu blend ak team ak ban yaa jël façon players ñu blend ñu. So through tournament boobu noonu la guys selecté about, I think, around 50 players. So waaye man gaa def nañ selection bi, man yëguma ne gaa def nañ selection bi ba gaa door nañ train ba kaw.
Ok.
Waaw, gaa door nañ train ba benn bés man maa ngi doon, foog naa dama doon jaayi sax, dama doon jaay ko si suba. Am benn waay ne ma xay yow gaa ñu ngi def, naka la tudda, gaa def nañ selection bi ba gaa door nañ training di.
Ma ne ko, "Xay, man yëguma loolu." After mu ne ma samedi, Friday, samedi si suba ak Sunday si suba ñu ngi si final day si pour def seen final selection. So man after si laa dem. It was on a Saturday. Dama dem, dama late sax, dama late because dama dee dem jaayi ba pare daw dem fa. So ma late sax. So ma late, maa ngi toog si biti because soo late duñ dee nangu nga train. Maa ngi toog si biti, duma ko musa fàtte, George Loba, George Loba, goalkeeper. George Loba moom, xam nga moom dafa tricky, he's a tricky guy with the ball, dafa mun tennis. So mu doon tuba, xam nga mbiri Yàlla, lu Yàlla tudda rek. George ne ma, xamul ma sax, George xamul ma de, because seetaanul ma, xamul ma sax, because moom buñ doon def gift tournament bi moom nekkut fa, waaye si selection yi, bu gaa defee selection yi ba pare lañ ko invite mu ñëw pour bokk si coach si. So mu ne booy jógal ñu tuba, gaa ngi doon play test match against Fajara. So mu ne ma, "Booy, jógal ñu tubal." So man noonu laa jógee rek, mu paas ma bool bi nag. So man it ma ne fii mooy suma, fii laay wone suma nag tamit suma mun.
Waaw, nga ne fii la ma Yàlla doon xaaree.
Ma Yàlla doon xaaree nag, ma téye tennis bi nag, man tam ma woon ko lu ma fa mun yëpp. After mu ne, "Hey," si la post, mu ne, "Taxaw leen." Mu ne, "Ndeke ñun ñu ngi am lu mel ni fii, teg ko fi mu ngi toog." So after mu ne ma, "Aral second half." Bu mu desee, foog naa gaa doon play, mu ngi des around 10 minutes, 15 minutes, mu dugal ma. So bu ma dugalee, ma score ñetti goal, ma score hat trick. So si following day bi, Sunday bi, mu ne ma ñëwalaat train. Ma ñëw train si Sunday bi. Boobu tam gaa ngi am test match. Mu dugalaat ma same time, ma dugal, ma score ñaari goal. After moom, since that day laa xam ne bokk naa si 16 man squad buy dem ba pare. Ba pare team bi yëpp xamoon nañ ne since that day bokk naa si 16 man squad bi. Because daf ma
At this point yaa ngi woon ñaata years?
14.
14 years. So 50 players la guys choose for trials, and out of the 50, 16 rek a war a dem, war a dem noonu.
Yeah. Yeah.
And you are not part of the 50 man buñ njëkk na shortlist.
Waroon naa bokk sax, demo bokkoon naa, waaye si 50 man bi man yëguma woon ne gars ñu ngi train.
Ok.
So benn boy Souleymane Ba moom moo ma wax ne ko moom he was part of the list, si 50 man short list. Mu ne ma, "Xay, ñun ñu ngi train, am nga almost a month and so ñu ngi train." Man ko man yëg loolu te noonu laa demee.
So what happened next?
No, after loolu George Loba moo ma dee yóbbu ma ñibbi after training. Daf ma yóbbu këram. Su ma ñëw train in the weekend si suba, daf ma defaral ndéewo, duma ko musa fàtte, like shrimps ak mburu, sandwich, mu isil ma ko. After training ma dem këram, su paree mu yóbbu ma, ma ñibbi. Noonu ba after leen final selection bi, buñ jëlee 16 bi, man bu gaa di oote 16 bi sax, man I was part of the people ñu doon xamoon naa kon ñu nekkoon si 16 bi, because man taxaw naa, xamoon naa ne man I was already in there. So su gaa daan pick, because su daan train, xam naa booy su dee am na ñuy seetaan sax dinañ ko witness te dinañ wax lu daan xew. Suñ daan train, train bi su méttoon, because competition la woon, ku nekk mu ngi war ñu select ko. So da nga gis ne train bi su méttee rek, dañ ma dee ne ML kaay toogalee ni.
Maa ñu reserve la.
Dama tooga toog. So after su gaa di def selection bi yëpp, dama dee gis, dama daan xam ñan la gaa di select and so on. So yeneen boy sax maa dee ñëw ne la, "Boy, bokka."
Yaa ngi bokk si
Bokka nga. Yeah, waaye it was something very beautiful, like kon soo xoolee fu mu dooree, commencement bi yëpp, fu mu endee yëpp, like it was something very beautiful.
So after the selection, how long did it take balaa ngeen a dem trial fële, tournament bi in Norway?
Norway, foog naa take na like some months there, because loolu it was around April, foog naa April, May, te ñun ñu ngi dem July, ñu ngi dem July.
April 2006.
Yeah. After ñun ñu dem July, foog naa July, yeah, July lañ dem.
So now take us through seen ñaata yoon ngeen dem fii, because ñaa nga ñun time boobu ñu ngi weli nga rek, waaye dañ ne mën a dégg tournament in Norway, tournament in Norway, tournament in Norway. Every year nga dégg tournament in Norway. So ñaata yoon nga demoon si tournament in Norway bi?
Yeah, dem nañ seven ak eight. Man nag dama after that follow that year boobu noonu dama feebar after bu ma ñëwee.
Waaw, non, dinañ ñëw foofu noonu, dinañ ñëw foofu noonu.
Gars dem nañ seven, dem nañ.
Take us through si tournament yi, seen lifin bi, seen Norway trip bi.
Waaw, Norway trip bi was dama ko dee wax ba tey, is my first experience ever. Kon mooy was the first time I even ever travel away from the Gambia. Like, it was a beautiful, beautiful experience, to be honest. Like, man, it was, kon buñ àggee, xam nga rek, yéen a ngi nekk xalel, yéen a ngi expose, génna, yéen a ngi dem foo te dem gis loo leen musut a gis. It was something very beautiful. Like, ñun ñëpp dañ ko, we were excited and ku nekk, like, xam nga rek, ñëpp a ngi happy woon. Ba pare, xam nga, yaa ngi dem play football, def li nga bugga, xam nga. Ba pare, kon ñu nekkoon si groupe bi daal, ñëpp ñu ngi nekkoon ñoo xam ne ku nekk ak sa jikko boppa la, waaye ñëpp ku nekk a baax, like, ñëpp a ngi cool, ñëpp a ngi happy, ñëpp a ngi tooñante. Like, ba pare ñu ngi amoon a good relationship with George Loba ak, like, Balajo. Xaw ma na xamoon nga coach Balajo.
Balajo, Balajo.
Balajo waa Talinding.
Waaw, dama daan dégg turam, waaw.
Balajo, yeah.
So tournament bi naka la fa demee? Ñaata teams la ak, you know, ndax?
Dafa bëri, foog naa two countries, I don't know two countries, but woon na teams, because ñun, I remember the first tournament bu njëkk a play, it was in Halden, kon outside Oslo la, kon knockout la. Knockout la, boobu la njëkk a play. So boobu ñun ñoo ko dee mujjee win sax, dañ dem ak Zimbabwe final. So maa ngi remember ñu ngi jógee si bus bi, ñu ngi ñëw. So bu ñu doon ñëw si bus bi, ñu dégga, foog naa Zimbabwe la, ñu ngi doon play against Italy. So Zimbabwe ngi dooroon Italy, I think 4. So gaa ngi ko doon wax si microphone bi, so ñu ko dégga, nga dégga boy yi, hee, di kon day dafa, ma ne leen, ma ne
Maado fekk yow sa confidence level baa ngi high.
Waaw, ah, dara du xew, ti buñ fi téye dañ laa dóor. Buñ fi téye dañ laa dóor. Te noonu la fa demee sax, like, dañ ñëw si tournament bi, first game foog naa ñu dóor xaw ma 7-1, xaw ma 8. Beneen bi ñu 7-2, beneen bi ñu dóor foog naa 10-2, dóor nañ tam 10-2. So Zimbabwe sax lañ mujjee am final si lu ma recall, ñoom it ñu win leen 5.
Ngeen dóor gaay 5.
Dóor gaay 5-1. So ñu win tournament boobu waat Oslo pour tournament Norway Cup bi si boppam, because boobu bi Halden la woon, bi dafa am Halden Cup bi ak Norway Cup bi si boppam. So ñu dellu foofu noonu nag, tournament boobu tamit it was a very starting bi ñu win di win di win di win di win di win, yeah, ba Bosnia ñoo ñu génnee. Yeah.
So did you si tournament bi win nga benn special award, like best player or leading goal scorer?
Si Halden Cup bi maa jëloon best player bi, si knockout bi maa jëloon best player bi. And Ousmane, benn boy Beto Ousmane moo jëloon leading goal scorer bi. Dem nañ tamit benn juggling competition boo xam ne every dëkk da ngay si sa representative pour mu represent la. Boobu man maa ko winoon.
So yaa ngi represent Gambia, right?
Boy, so after boobu man maa ko winoon, dama demoon ak Senegalese bi final. Moom waa jóge woon Jàmbaar. So ñu dem final maa moom. So after ma win ko. Te moom si final bi sax dama ko doon jàppale sax, ne ko ne nii nga ko defee pour, waaye after moom
Pour bagage yi mën a competitive tuuti.
Slow. So after man sax foog naa Sol Sow su fi nekkoon dina nekk witness. Man dama setoon new record foofu noonu si juggling bi. Yeah.
Wow. So what happened after the tournament?
Yeah, after the tournament, amoon nañ so many information yu wane ne, like, teams are lifin, naka tudd, they interested. And man before loolu tamit xamoon naa ne Cherno Samba Academy tamit ñoom they are working on something.
Yo, so waa léegi I just want you to be, you know, I know da nga bëgg a humble ak yooyu noonu, waaye, you know, this is something boo xamante ay 10, 15 years ago la. Ba pare time boobu noonu, comme ni ma ko waxee, internet amut. Anga léegi moom, let's say Arsenal suñ soxlee Ibrahima Bojang, suñ leen soxlee, suñ ko soxlee 9 o'clock, balaa 10 o'clock nga yëg ko.
Nga yëg ko, waaw.
Because Gambia time boobu noonu wax bi bari na, ML Arsenal ñu ngi ko soxla, ML ñi ñu ngi ko soxla, ML ñu ngi ko ñoo soxla. Waaye yow si sa At your own level of understanding ak xamam, ñaata team ñoo la soxloon ak yan team ñoo la soxloon?
Ndax xamoon naa ne comme Tottenham ak Arsenal moom, boobu moom xamoon naa ko moom.
Tottenham ak Arsenal.
Waaw, boobu xamoon naa ko.
So Tottenham ak Arsenal after tournament bi la wala before tournament at Cherno Samba?
Foog naa Cherno Samba was Arsenal bi, boobu from Cherno Samba la jógee, but Tottenham bi was from the Norway Cup.
Okay, so Arsenal started following you at the age of 12.
Foog naa from Cherno Samba, yeah. Foog naa the videos, video yi ma la doon wax ne dañ ko daan jël yëpp.
Okay, Arsenal lañ ko daan send.
It was part of that process, waaw.
Okay, so they were building a special project.
Project, yeah.
Wow. So what happened after that?
Xam nga rek, xam nga nit ki ak sa buga buga, Yàlla ak dogalam.
Waaw.
Xam nga rek, everything was going in the right direction. Man yàkkamtiwuma woon sax because man I know ne like xamoon naa, like xamoon naa suma yoon ba pare already.
Ba wata mun si yoo de, mu ne suub rek. Waaw.
Wata suma koto la. Moom suma koto la, jàng naa si moom lu bëri, waaye tamit jàngal naa ko lu bëri.
Ah, Wata, yaa ngi dégg de, saa mu ne jàngal naa la lu bëri de. Waaye ñu continuer, after dina ñëw si Wata, ñu continuer.
Waaw, so loolu after, waaw, wax kon wax bi bëri woon na diggante Cherno Samba ak Gift, because man bu ñu nekkee Norway sax, Sol Sow ñëw na si man, because amoon nañ tamit ay four players yoo xam ne ñu ngi demoon from Cherno Samba. Kon players su ma la doon Laay Soxna, Yusufa Ndiaye, Noel, Fallou Jam, Fallou. Fallou, ñoom ñëpp Gift lañ nekkoon. Ousmane.
Fallou moo nekk seen captain, right? Moo nekkoon seen captain bi.
Laay Soxna mooy woon suñ captain bi.
Ok.
So da nga gis ne Fallou Cherno Samba la nekkoon, Laay Cherno Samba la nekkoon, Ousmane Cherno Samba la nekkoon, man ak Noel. So da nga gis ne five ak Yusufa Ndiaye, six players ñoo xam ne ñu ngi doon play si Norway Cup bi, ñëpp Cherno Samba lañ jóge.
Ok.
So da nga gis bare Gift dañ bëggoon a start something from there.
Ok, so ñoom project yi Cherno Samba bi leen bëggoon a continuer.
Waaw, so da nga gis ne from foofu dañ bëggoon a kon players yi ñëpp ñu continuer ak Gift pour continuer project boobu noonu Cherno Samba, ñu dem Gift Academy. So after man ñëw nañ si man because xamoon nañ ne man maay at that moment man maay ndey, kon let's say ndey mbi la bi, kon si man lañ mën a jot si boy. So gars yi ñëw waxtaan man, ñu ne ma waa lii lañ start ak yii nii nii, waaye ma ne leen, to be honest, man Cherno Samba laa. Yàlla du Sol Sow su fi nekkoon dina witness loolu. Ma ne ko Cherno Samba laa because Sol Sow is like my uncle. Sol dañ xaala bokka, waaye xamutoon ne sax man jarbaatam laa ba after no doogoon naa xam ne man jarbaatam laa. So after si laa ko ne man fële laa bokka, Cherno Samba laa bokka, te dama dellu because ndeke ñoom amoon na ak boy ba pare, te boy d'accord woon nañ, waaye man lañ doon xaar, man su ma ne waaw rek ñoom ñu mun a dem ñoom ñëpp. So ma ne leen noonu man Cherno Samba laa bokka, dama delluwaat Cherno Samba. Waaye after affaire mujjee wuta dem si diggante boobu noonu, push and pull bi, push and pull bi, wax bu sew mu ngi doon am. After man si la Yàlla dogal ma feebar.
Waaye fooguloo ne lu tax push and pull bi bari, ñoom gisoon nañ commitment bi from Arsenal, ne Arsenal bëggoon nañ laa sign, moo tax ku nekk bugg a jël ownership bi?
Waaw, because man kii Henry. Moom ma njëkk a wax ne kon friend kii nii la, Harry Gaba, very close friend Harry Gaba. Kon man kooku dama amoon close relationship ak moom. Kooku njëkk a wax the news. Cause moom wax dañ la bëggoon a adopt the first year bi.
Dañ la bëgg a lan?
Dañ ma bëggoon a adopt pour yóbbu ma Angleterre the first year bu ñu ñëwee Cherno Samba, first year bi. Ci la ma bëggoon a adopt yóbbu la, waaye Ibrahima Mané was like nañ xaar tuuti.
Man after si la xam loolu, after si la ma ne the first year bu ñëwee, because opening Cherno Samba bi tamit, gars yi amoon nañ lot of like guests from the UK. Many of opening bi man ma like juggling and everything yëpp yu bëri man maa ko ne, because at that time tamit xale la, 12 years or 13 foog naa, waaye like I said, dama amoon a special connection ak ball bi, like dama daan def si ball bi lu ma neex at that age. Dama daan foye tennis at that, but so from after loolu nag, coow li bëri na, wax bi bëri na, waaye still man maa ngi amoon contact ak Mike. So man maa Mike dañ daan déggoo si ron. Ba bu ma feebaree si la Mike sax dafa isi like full bag, full bag. Time boobu Arsenal ñu ngi sol O2 yu ees yi, muy gën a ees yu yellow yi.
Waaw, O2, waaw.
Mu isi full bag yi kits, like jerseys, socks, like towels, like everything from ropes nii yëpp from Arsenal. Isil ma full bag.
Ok, now ñu dem si sa injury bi. Injury bi danga ko am si training ground, si match, naka nga amee injury bi?
No, injury bi foog naa injury bi ala, let's say injury bi foog naa ndogal Yàlla la rek.
Non, boy, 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 ML.
Non, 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 xam nga lu tax
ma ne ndogal Yàlla la. Ok, su may play yow si biir field. Understand nga? Moo ñëw ma takku la, sa ankle bi gaañu. Mun naa laa wax ne ndogal Yàlla. Understand? So lu ma bëgg a understand mooy, waxuma la you go, you know, outside the lane or something. Dama bëgg a am ndax yow injury bi ndax si biir field bi nga ko amee or outside the field nga ko amee?
No, outside the field laa ko amee.
Outside the field.
Oh, yeah, outside.
Waaw, so bu ma wax ne comme léegi boo leen jógee from Gifts wala yow biir, sorry, boo leen jógee from Norway wala biir Norway nga am injury bi?
Non, non, buñ jógee Norway dama waroon a dem Spain tamit ak Sol.
Spain?
Waaw, dama waroon a dem Spain ak Sol. So xam nga biiri tamit, Biri.
Biri.
Biri, Biri dem si Yàlla.
Yeah, xam naa Biri, Biri, Papi Oscar.
Papi Oscar, the late Biri Biri. So Biri was like tamit kon suma morom la, man maa moom, like dañ dee waxtaan yi kon morom maa moom.
Ok.
So Biri moom it daf daan waxtaan ak Sevilla ak doole sax. So
Okay, so at this point, three teams were interested. Arsenal, Tottenham ak Sevilla. So
No, Sevilla, no, Sevilla bi Biri, foog naa Biri daf ma bëggoon a yóbbu Spain rek. I think moom moo ma bëggoon a yóbbu, kon yóbbu ma si gars yi.
Ok, ok.
That he was working on that too, pour yóbbu ma Spain.
Ok.
Yeah, mu ngi doon work on loolu. So there was a time boo xam ne man maa moom ak Sol dañ daan nekk kon Sol ni dañ daan nekk together, nekk si Sénégal bi foofu sax si hotel bi, toog waxtaan, waxa Blanco la foog naa Steve, director Sevilla bi at that time. Waaye dañ daan waxtaan ak man sax dama léegi-léegi dama daan xaayante ak moom.
Ok.
Yeah. So si dig man bala maa feebar si diggante boobu noonu foog naa, yeah, balaa feebar bi, it was, I think, si loolu la, balaa feebar bi tamit pour dem pour Spain bi tamit, it was on the pipeline.
Ok, so team bi dafa war, team bu demoon Norway dañ waroon a ñibbisi, then yow nga continuer dem Spain.
Waaw, man amoon naa various options laa amoon pour after su ma ñibbisee, kon options yu bëri la woon.
Waaw, moo tax kañ man anga yaa ngi bëgg a humble, yaa ngi bëgg a humble. Option yi Sevilla si la bokka, Paco, Tottenham si la bokka, Arsenal si la bokka. So that team, that 16 players that went to Norway, ñoom yëpp xamoon nañ ne yow amoon nga those three options ne?
Foog naa few ñoo ko xamoon, those who are close to me ñoo ko xamoon, like Ibu Njie, Ibu Keita, Rati moom xamoon na ci dara.
Ok.
Yeah, because moom ñoo daan ak Kemo. Kemo was moom one of my best friends time boobu, because moom daf daan ñëw jël si lesson suba.
Comme wata nu mu daan ñëwee jëli lesson.
Dafa ewu suba, dafa ewu suba teel, Pipeline la dëkkoon, dafa ewu suñu julee fajar rek mu ñëw suma kër daare ak xaw ma na xamoon nga Kaloon.
Waaye xam naa Kaloon, Kaloon ba tali fii Talinding.
Talinding, waaw, Kaloon tamit daf daan pedal bike am bi suba teel mu ñëw Old Joshua. So suba foofu lañ dee nekk ñu train nag ñun ñetta si field bi. Suñ paree ñu dem kër sangu ba set, ñu doon dem lifin. Waaw, gaa yi ñoom ñaar ñoom dañ daan ñëw jël si
Mbaadu Kalon bagage am si yow la ko saaje. Kalon bari woon na bagage de.
Man dama like on Kalon. Kon Kalon dama ko daan seetaan happy. Xam nga, nga seetaan nit di kontaan.
Waaw.
Dama daan seetaan Kalon di kontaan, waaye moom lim amoon si moom doyut ko woon daal. Because Kemo moo njëkk a ñëw. So after, waaye dafa gis big progress si Kemo, because Kemo goalkeeper la woon. Waaye dafa amoon na tamit ay bagage tuuti. But at the end Kemo dafa ñëw di train si ak man suba bu nekk, because man ni ma daan trainer mooy dama daan jël, like, let's say xale yu bari, as six, seven, eight, nine xale si man kenn. Waaw, so ma dee dribble, di dribble, da xam nga xale dafa bari energy. Xale soo ko dribble waat sa kanam, soo ko dribble daf daa ñëwaat sa kanam. So man noonu laa daan développé suma boppa. So ma fekkee si field bi, dama dajale xale yi, wala si koñ bi dama dajale xale yi yëpp. Ma ne leen, "Kaay leen, yéen ñëpp si man kenn." So even Kemo bu mu ñëwee sax, moom first day bi dafa tiit. Ma gisee mu ma dajale xale yi, ma ne ko ñoom ñëpp la si ñun ñaar. Mu ne man wala naka la mun a possible? Ma ne ko dañ dem. Waaye at the end dafa gis that result. So man as an individual, man noonu laa daan développé suma boppa. Kon dama daan jël xale yu bëri, ma ne leen, "Kaay leen, yéen ñëpp si man kenn." Moo tax nit ñi suñu newoon ne, like, naka nga dee mun a defee lii? Ma ne leen, dëgg la, am naa natural talent. I was born with it. I'm not gonna lie. I was born with a natural talent. Waaye tamit I was very hardworking. Kon ku ma xamoon rek dina xam ne kii, I was very hardworking. Man amoon time yi dara. Man dem la school, school sax football laa dee, si school bi sax football lañ ma xamee. Aw ma woon jàng, aw ma woon dara. Suma boy dañoo am seen cepe, aw ma cepe, aw ma dara. Man bool bàyyi woon suma cepe.
Yow gisoon nga project bi, yow project bi rek.
Ba ngoon, guddee bëccëg maa ngi si bool. Dama time boobu Cherno Samba sax dama jógee train ba pare ma daw from Serekunda East ba Old Jeshwang. Ma ñib si. Yeah. Léegi-léegi ma bala maa dem, su ma dem train laay daw ba Cherno Samba. Train ba pare daw si waat ñib si.
So léegi ñu continuer fuñ stopoon. From Biri trying to, you know, take you to Sevilla. What happened? Lu tax, lan moo happen after foofu noonu?
No, moom la si la affaire si yëpp dafa ñëw dajaloo at the same time, si la feebar ñëw at the same time.
So danga tëdda rek jóg rek gis feebar bi or?
No, if I could remember, maa ngi doon seetaan Manchester United Middlesbrough.
Premier League.
Yeah. So maa ngi toogoon ak suma, so ñu ngi doon toog di wax, ma ne ko, ma ne dafa mel ni maa ngi, dama yëg something in my leg nii daal, suma ko soog naa dama jógee julli, dama jógee julli, ma ñëw ma toogee, dafa mel ni maa ngi yëg something mu ngi dox suma tànk bi. Mu ne ma, "Ah, bàyyil caaxaan." Ma ne ko, "Ah, lu ma feel ni daal is, mu ngi mel ni am na luy daw suma tànk bi." So I went home, ma wax ko suma maam tamit. But time boobu dama bari caaxaan man, kon tooñkat laa woon, bari caaxaan, kaf ree. So ñoom ñëpp they don't take me serious, xam nga. So noonu ma tëdda eewu si suba si rek, ma eewu ak feebar. Like I was feeling dizzy rek. Ma dem lopitaan, ñu ne ma am malaria, jox ma garab. So by then suma yaay mu ngi woon Banjul. So ma ne, "Ah, dama soona, xaaral ma dem suma kër yaay dem noppale ko tuuti." So noppale ko boobu noonu, foog naa dama naan garab bi, ma dugga si wanag bi seben rek. After bu ma génnee xamatuma fan laa nekka. Ñu yóbbu ma lopitaan. So ma daan faint, ñu yóbbu ma lopitaan. Second day bi ma ñëw tamit toog rek dem off, blackout. Third day bi noonu la. From the third day la tànka bi néewi. Ma tànka yi néewi ak yooyu noonu. Noonu la ñu wér, lu gaaw la rek. Waaye xam nga, kon ma wax la leen, moo tax lu ma ne la ndogal Yàlla la rek. Xam nga léegi-léegi jaam nga bugga dara fekk gënut si yow. En nga bañ dara fekk mooy lu gën si yow daal. Yaa ngi understand? Parce que man maa ngi fàttaliku bala ma dee tëdda, dama dee ñaan, dama dee léemu suma bopp bala ma dee tëdda. But that night bu ma lii di dal, wallahi dama dem tëdda, julliwuma gee. Because of pain bu ma doon am, julliwuma gee, ba pare ñaanuma. Understand nga? Yëpp after fàttaliku ma ko, but after laa toogaat ma recall ne ndeke man guddi boobu noonu sax kon Xam nga, su ma defoon ñaan boobu noonu, li du ma dal. Waaye Yàlla si boppam moo tax ma fàtte ñaan boobu noonu pour suma yoon, lii suma yoon la rek.
So yow da nga toog nga feel dara mu ngi daw sa biiri tànka bi. So it was going up.
Yeah, kon lu doon daw rek, up and down suma biir tànka bi, suma right tànka bi. Waaye man I can feel it ne mu ngi éeg ak wàcca.
So from there nga dem si kër bi, métti bi yokku, dem lopitaan, ñu ne malaria la.
Kër bi sax nekkutoon di métti waat sax after. Bu ma eewoo si first day bi, first morning bu ma eewoo, daf ma ñëwee miir. Like su ma taxawee dama dee daanu. Su ma taxawee dama dee daanu. So after ma sangu, bu ma sangoo nag, ma feel okay. So noonu lañ ma yóbboo lopitaan. Ma dem Banjul. So Banjul si ngoon soosu noonu nag si la 7, dugga suma wanag yaay, dugga si wanag bi 7 ba pare génn rek, si la daanu xum nag. Ñu yóbbu ma lopitaan. Second day bi xumaat, third day bi nag si la suma tànka yi néewi, loxo yi, tànka yi door di néewi, di néewi, mënatuma dox, mënatuma def dara, but ale.
Because anga time boobu noonu, let's say, comme noo ko waxee, yaa ngi Banjul, ñu ngi Wellingara, waaye comme dañ daan dégg information, because comme nu ma ko waxee, time boobu noonu internet amut, waaye comme ML household name la woon, understand nga? Internet amut, waaye ñun yëpp xamoon nañ ne kon ML la doon nekk xaalis si football. Léegi injury bi bu mu ñëwee, wax bi de bëri na, ñi naan waa benn daalaam bi dafa riir, dañ jël benn poti daalaam bi. How true is that?
Xam nga, man boobu sax duma si dee bëgg a dem lu bëri, waaye xam nga rek pour leeral affaire si rek, pour leeral, because man wax dëgg ne Yàlla loolu kon lu passé la suma dunda already. Kon man dama feel ne li ma waroon a dal la, te lu ma dal la, te Yàlla daf ko def. Kon xam nga yow mi ko dunda, yow rek a dee xam the reason why lu tax Yàlla mu isi la si part bi. Waaw, because man mi ko dunda xam naa lii lan la def si man, et lan la yokk si man, and gom-gom bu mu def si man daal. Understand? Kon bari na tamit, kon ñi ñu baax ñu daan ñëw di ma dimbale, ku nekk daf daan wax lu tax li dal ma ak lan na ko def. Wax nañ ma eight different nit ñoo ko dem def te xamante wuñ. Like ku nekk dafa dem def defam.
Eight different nit.
Waaw.
Ñoo xamante ne xamante wuñ.
Ñoo ma sot, waaw. So moo tax da nga gis ne feebar bi bu ma dalee, first days yi ma nekkee si lopitaan bi, because lopitaan ñoom amuñu woon idea li ma dal, because suma tànk yi dafa defoon ay pax, dafa néewi woon ni def ay pax pax pax, pare di sotteeku ndox rek. Ba pare daf daan tànga jër, so dañ daan jël glace sa ice def ko suma ron tànk yi, within minutes mu seey, because of heat bu daan jógee suma ron tànk bi. So ba pare ñoom demoon nañ ba amuñ idea, so ñu ne dama am kidney, so foog ñu dog suma tànk bi, because amutoon idea lu gaay war a def. Foog ñu dog suma tànk bi, so suma yaay ne leen ne non, duñ dog suma tànk bi, loolu du am. Understand nga? Gaay after suma yaay ne leen dama ko génne si lopitaan bi, so ñu ne lu ma dal suma yaay mooy held responsible, kon dina face consequences. So suma yaay ne leen suma doom la, man kii kenn du. After benn paa Pël, I can remember, man mënuma ko fàttali ko that much, waaye kooku moo waxa suma yaay ne ko ne kii li fii du place am, lii du faji nit ko. Waaw, because du faji tubaab, because lopitaan bi daf daan fees step ak nit. Ba security bi daf daan laajte suma yaay, xanaa kii kan la, kii mooy kan? Because ñëpp a daan ñëw si lopitaan bi. Within 10 days laa fa spend, waaye lopitaan bi daf daan fees step ak nit ku nekk di jóge fu nekk.
Waaye ma ne la ñu internet amut, waaye ñun ñu nekk Wellingara, xam nga ndax xam nga Wellingara de, after Tabokoto, ñun su booba xam nañ kuy kan moo nekkoon ML. Just to, pour make sure ne comme, because man maa ngi woon Saints, 2007 laa pare Saints, waaye xam naa foog naa at boobu nga dugga si. Understand? So ñu ngi, man maa ngi woon commence one, waaye ma am na bés bu ñu toogee si kaw, ma gis la yaa ngi play ak tennis si basketball tennis.
Tennis, waaw.
Si lawn bi. So ma ne suma benn boy ni, waaye paako bi gannaaw, mu ne man xanaa xamuloo kii, kii mooy ML. Fekk man yàgg naa dégg sa tur depuis ay boori 2006, 2000, depuis time Norway bi. Understand? So what happened after si?
Oh, after paa boobu nag, suma yaay di ko doon ut, waaye paa, suma mère bi gisatul paa bi. So da nga gis ne from foofu after ñu dem.
Non, xaaral, xaaral. Paa bi dafa ñëw si lopitaan.
Waaw.
Mu wax loolu sa yaay, li du feebari tubaab, mu dem.
Waaw, nit ku ñuul la, mu dem. Waaye after suma yaay tamit du ko ut pour mu won ko, pour mu wax ñu fan la ñoo dem pour mu jàppale ñu, waaye suma yaay ut ko ba sona, gisu ko. So after buñ ma fa génnee nag, ñu fuñ ma njëkk a yóbbu, kooku ne du like.
Guys, one second. Foog naa am na ku ko nekk di call. Boy, ku la nekk di call, ko mu bàyyi la, boy.
Non, mère bi la, wax naa ko ne sax bu mu koolaat.
Ah, dafa nekk di follow bagage yi nag.
Non, follow ko.
Ah, ok, ok, ok.
So after fuñ ma yóbbu, gars yi dañ ma dee ragal a laal. So fu ma dem dañ ma dee ne, non, demal si, am nañ ku baax, waaju baax ku nekk fële, ne demal si kooku na la jàppale. Suñ demee si kooku, kooku tam daf ñu dee wax ne demal si kële. So si diggante si starting bi kenn ñemeñut ma woon a laal. Until I think benn pa waa Banjul la, Abu Betts. So moom moo njëkk a jël the risk. Mu ne ma ne lii dañ la sot, songa bi dafa bëri trop. Te lii moom mun na see ñàkk bakkenam.
Ok.
So moo tax ñu bari after si la suma yaay doog a xam lu tax, the reason lu tax si kuñ dem mu ne ñu non, demal fële. So waaye mu ne moom dina jël risque bi, su dee daf see ñàkk bakkenam sax dina jël risque bi. Bro, pa bi daf ma door faj, 3 days mu gaañu.
3 days?
3 days mu génn àddina, mu dee. Lu serious laa la wax ni, 3 days. Du ma ko musa fàtte. But just last week, maa suma yaay ñu doon waxtaan loolu sax.
Anga ma, all these things. So yow loolu bu mu happen, yow naka la la affecté psychologically?
No.
No, because aguñ si whole story. Comme pa bi boobu at that moment de nga realize ne, ok, pa bi start na ma di ma faj. After 3 days pa bi gaañu.
Waaw.
Te pa bi wax na la ne, ok, there is high chance ne su la starté faj moom dina dee.
Waaw, lii mu ne life pour life la.
So what happened next after pa bi bu mu gaañee?
Pa bi bu mu gaañoo, ñu ngi amoon yenn pa, Jah Oil, xam nga Jah Oil?
Waaw, xam naa Jah Oil, waaw.
Ñoom ak Alaaji Seybo Tunkara, benn pa Alaaji Seybo Tunkara. So da nga gis ne ñooñu suñ dëkkandoor, amoon nañu ay dëkkandoor yoo xam ne ñoom dañ ñëw together. So dañ jëlee sëriñ from everywhere. Moom dafa isi ñaar from, foog naa Basse, waa Basse la woon. Ñu jëlee tamit kenn from, I think ñaar woon, kenn from Sénégal. Ak yeneen ñaari pa from Mali.
Five sëriñ.
Almost six, six. Dañ ñëw together, ñoom ñëpp si benn néeg lañ nekkoon ak man. Kon di ma faj.
Six sëriñ. Six sëriñ from three different dëkka.
Ah, dañ ñëw together nii, yeah, di ma faj, ku nekk di def, ku nekk di def defam, ku nekk di def defam, ku nekk di def. Moo tax am na benn time, soo mënee remember, am na benn time gaa ngi ne woon ne dama dee, xaw ma ne yëgoon nga ko noonu.
Yeah, man mosoon naa dégg lifin bi, waaye ba pare, because I know ne you are very deep in faith, because anga time boobu sense mu ngi jàkkaarloo ak juma bi.
Waaw, yeah.
Time boobu dañ daan wàcce school 1:30. Su ma wàccee, su ma demee si juma bi, dama la dee mën a fekk foofu ak sa white xaftaan bi, always yaa ngi julli, understand? So, you know, ñun suñu bopp, time boobu noonu xamuñ full story bi, waaye dang dee mën a sense ne comme
Non, laa la wax ni kon am na yenn nattu yu la dee dal si la. Kon maybe yow si yow danga ko dee gisee nattu, waaye kon in the other way round daf dee nekk loo xam ne daf la xëcc si sa borom, kon daf la dee get closer to your si. Kon man moo tax man dama si sant Yàlla, kon feebar bi dama si sant Yàlla trop, because daf ma shape in a way boo xam ne Du ma ne I am perfect de, I'm not perfect and kenn perfect, but dimbale ma si benn yoon bi nga xam ne daf ma isi suma yooni diine daal. Moom dafa tax ma gën a dellu si Yàlla more. Like bu ma nekkee xale dama daan julli, waaye it's not like kon nu ma fonkee julli léegi ak before. Te feebar bi dafa play a big role lu tax ma gën a fonka suma waxtu julli.
So paa yi ñëw neen six, you know, paa toog, ñaata months nga spend na ñooñu noonu?
Bari na trop, because after loolu sax isi nañ seven doctors from abroad. Bala si diggante faj, seven doctors from abroad, ñoom itam nekkoon nañ ñoo man 21 days in a Golden Beach Hotel, Bijilo.
Seven doctors.
Yeah.
From UK?
From Norway ak UK, foog naa.
So how long, ñaata la, how long la jël balaa nga recover from that? With the paa yi, xawma la total, because xam naa ne even time boo ñëwee seen sax, di nga xam ne comme kii he still going through that pain ak yooyu noonu.
Yeah, I think almost more than 10 years then.
10 years.
Yeah, even right now, mun ngaa wax ne, like, I'm not fully, fully, alhamdulillah. Like, kon suma yaay daf ko dee wax, mu ne ma, kon suñ ma ne woon ne dangaa dee, like, duma ko gëm. Waaye ku ma ne woon ne, like, dinga tax
Di nga taxawaat.
Di nga taxawaat, boobu duma ko doon gëm. Because there was a moment in my life bi nga xam ne suma loxo yi nii lañ def nii. Like, suma tànk yi, like, mënuma woon a def dara, mënuma woon a defal dara suma boppa, like, nothing absolutely. Even suma demee toilet sax, mënuma defal dara suma boppa. Like, I was in that state for so many months yoo xam ne dañ maa defal everything.
Lii ban 2007 la?
Waaw, 2007, waaw, 2007, 8, 6, 7, 8 ba 9 yëpp maa ngi doon struggle.
So da nga dëkkoon si juma bi ko man time moo ñëwoon si juma bi rek man fa la fekk. Ah, da nga si biir juma bi nga stay woon, xam nga?
Waaw, suñ kër nekkoon apartment bu nekk si biir juma bi, after suma yaay foofu la dëkkoon.
Si biir juma bi. Yeah, that tells, because time boobu noonu every time su ma ñëwee, because am not after si da naan stay study, waa study bi sax su ma fa stay, because su ñu xaacee half past 1 time boobu dama daan dem julli 2.
So, yeah.
Su ma julee 2 sax dem si school bi study ba 4. Su ma ñëwaatee sax pour julli 5 dama laa fekk still yaa ngi julli.
Xam nga maa daan nooda si juma bi sax foofu.
Waaw, lifin naa, lifin naa.
So, xam nga rek, kon ni ma la ko waxee rek, ndogal yi, kon man pour man moom, to be honest with you, ñeneen laa dee tase, dama daan tase ay nit ñu xool ma di jooy nii live.
No, why? Because the thing is, at the age of 12, at the age of 12, 11, yaa ngi am comme top football agents, top people yoo xamante ne they are involved in the game, ñoo xamante ne ñu ngi fight pour make sure ne yow, they take ownership of your football career, understand? Especially at a time boo xamante ne amuñ social media, no Facebook, no WhatsApp, you know, and then yaa ngi train ak sa mates yi, you know, dañ la am pour seppi, di la jël special video ak yooyu noonu. Understand?
Yeah.
Yow sa boppa, you know, I know you are trying to be humble, waaye yow sa boppa yaa ngi doon project sa boppa, you know, because am naa da nga mën a toog sax seetaan Premier League sax nga ne lii is just a matter of time, man dama fi play.
No, man, to be honest, man, I was expecting to see myself in the highest level. Man, dama ko daa, man, I was so ambitious, to be honest. Kon ni ma la wax de, moo tax ma ne la man dama daan, kon suma boy suñ ma nee woon sax, kon suñ ma nee kii yaa ko daaxa play, ma ne leen non, dama ko dee gën a train rek, because man, I believe ne kon soo dee train, the more yaa ngi train, the more soo fitee lu la neex nga dee def. Nit ki soo fitee, xanaa loo bëggut a def. Te man amoon naa advantage, dama amoon advantage boobu noonu. I was very skillful. I was very technical, and I was very aware. Dama teel a aware in the game. Bu ma gën a nekk xale bu ndaw, dama teel a aware. Maa ngi fàttaliku su ma daan play as boy si koñ bi, su ma génnee loxo nii, ñu ne loolu bokkut ci football.
Mbaa.
Protect suma boppa. Gars yi ñu ne yow moom soo dee play rek, da ngay génnee sa loxo, da ngay protect. Because man xam naa loolu depuis ma nekk xale ak one touch ak ni play kon little space lim fa war a def. Man moo tax I was unpredictable ma nekkee xale. Because foo dee foog ne damaa ñëw pour dribble, foofu laa dee play one two ma romb la.
Foo dee ñëw foog ne dama play 1-2, foofu laa dee ñëw dribble la. Ba pare dama mën a kon, let's say I was skillful, dama dee fooye tennis bi outside the football pitch, waaye lu bari lu ma dee def outside the football pitch, dama ko dee imply on the pitch.
You were that good.
Waaw, moo tax ñu bari daf leen daan jaaxal. Man sax suma bopp daf ma daan jaaxal sometimes, yenn yu ma daan def daf ma daan jaaxal. Comme maa ngi mun a fàttale ko Musa Camara, xam nga Musa Camara, goalkeeper under 17?
Waaw, yeah, xam naa Mus, Father Mus.
Ah, Musa ñoo play because ñoom ñoo dëkkoon Old Joshua, waaye moom moo ma mag. Kon ni ma laa ne ma daan play suma morom yi, because ma nekkee xale suñ daan play warga warga, ñu yóbbu ma suma morom yi. Koto dafa amoon benn koto bu daan toog si field bi, Maurice Tamba. Su ma ñëwee daf doo play, waaye daf ma daan protect tamit. Even warga warga sax su daan play, su ma ñëwee dama play, mu ne ma déedéet, doo fi play.
No, because bu ma posté sa lifin bi initially, am na ku comment mu ne moom dafa bokkoon naa yow school. Waaye comme tay seen time school da ngeen daan play interclass.
Waaw.
Ñoo play interclass, yow class boo nekkoon benn condition la mooy dañoo mun nañoo play yéen, waaye ML du play. ML su moo play, ñun duñ play.
Duñ play, dëgg.
So anyway, ML, you know, because anga comme anyways si biir Quran bi am anga am na time bu prophète bi demoon si àll bi, moo fana maa oncle am la xawma gaay te sa benn paa bi bu mu ko gisee, bu mu gisee prophète fu bi si moom, the first thing mu ko wax mooy protectal kii.
Protect, yeah.
So anga moo tax comme suñu African society bi duñ dee mun a gom yéena yi. Waaye wax ne ne amut.
Non, non.
Da nga nekk di nax sa boppa.
Loolu la ma ko dee wax gaay, ma ne leen man, to be honest, am nga nit ki bala ngaa ne lii du dëgga fekk dalut la. Man yooyu dëgga la, even the Quran sax daf ko mention. Quran bi daf la wax ne lu am la. Waaye bu ko teg sa xel daal too much, waaye lu am la. Moo tax ñu wàccel ñu ay aaya pour ñuy fagaru, pour ñuy jàngal, pour musluwaay. Kon ku la
Yeah, bu ko teg sa xel.
Bu ko teg sa, waaw, waaye lu am la.
So after injury boo demee, after injury boo demee ba tane, whether am na point boo xamante ne yow da nga demoon ne ba nga gumaati ne comme ok, man dama mun naa nekkaati pro?
Bu ma bu be aw suma closest time pour nekkoon pro mooy ma nekkee Sweden nii. Demoon naa ba di trainer Dalkut, xaw ma na xam nga Dalkut.
Swedish team bi?
Waaw.
Waaw.
Yaa ngi woon Division 1 Dalkut.
Waaw.
Waaw, dem naa ñoom, dem naa fa trials, train naa ñoom almost 2, 3 weeks ama 4 weeks. Fekk Keba Cissé sax moom mu doon train, naka la, Keba Cissé Rasta.
Yaa, xam naa Keba, ku doon play si squad.
Waaw, moom seen, fàtte naa seen turi team bi sax, ñoom ñoo Dalkut ñoo bokk benn stadium.
Ok.
So ñoo daan train together. So suñ train, ñoom ñoo dee njëkk a train, after ñun ñu train. So da nga gis ne moom su daan ñibbi sax dañ daan mun a tase foofu noonu toog bi ko xamante ne through si camping bi, because Gambia suñ daan play dama daan nekk si camping bi ak koto yi, nekk si bo léegi-léegi ak gaay. So foofu train naa ñëw, waaye after coach bi wax na ma leen, mu ne ma, "You have the ball in your head, waaye sa tànka bi."
So léegi at ban point la sa tànka yi nga toog gis bi mu sut bi?
Waaw, mooy feebar bi, si feebar bi la yëpp, si feebar bi la.
So buñ la fajee ba pare la benn tànka bi sut benn bi o?
Feebar bi faju nit ku ñuul lañ doon faj rek. So ñu ngi doon faj di laabaatu. Kon affaire si daf daan on and off, because maa ngi mun a fàttaliku am na benn time maa ngi dëkkoon Kololi, like dama wàcca si taxi bi si tali bu ees bi, man kenn maa ngi ñibbi boori 11, 12, dama wàcca taxi bi, munatuma dox. Dama doon raam, man kenn di raam di téye si lifin. Kon daf ma daan ñëwal. Am na dee boo xam ne maa ngi doon doxee crutches, tamit, time ma doxee banta. Maa ngi toog doxee banta, toog rek suma loxo yi di néewi. Ma sànni crutches bi, maa ngi anoon na suma benn xarit Momar. Momar moom dafa tiit, dafa mujjee daw, dafa ma dugal si taxi bi daw, moom moo jiitu taxi bi sa kër.
Xam nga loolu laa doon wax ne danga, boy, sa yow, boy, if not for faith ak gëm Yàlla bu nga am, boy, comme nga toog di sa yaram bi di néewi, tànka bi néewi tey, you know, toog sa loxo yi di néewi, you know, ya comme yaa ngi gis sa carrière mu ngi dee sa kanam.
Loolu laa de wax gars yi, gis nga, kon nga save 10 million, 10 million sa account, nga eewu benn bés fekk hackers yi yóbbu nañ yëpp, kon gars yi jël nañ sa xaalis bi. Ma ne loolu moo ma dal. Kon man dama eewu benn suba rek mu wóor ma fekk ne lii du baaxati.
Te yow si football rek nga ko gëmoon, because
Man xaw ma dara, man ku ma xam daf maa ne man xaw ma dara, munuma, man taluma woon dara suma life lu dul football.
They kill your dream.
Ah, but we plan and he plan and he's the master of planners. Yàlla pare na bu yàgga.
ML, so man lu ma la bëggoon a laajte, xanaa at some point in your career, I mean, yow dem nga ba foog ne waaye lii lu ma dal nii, xanaa nit moo ma ko def wala, like, ndax da nga dee dem tollu, because sometimes soo amee yenn trauma, you know, you just feel like, oh, like, xanaa man nit moo ma def lii.
No, even bu ma feebar yëpp, to be honest, suma family member dañ la ko waat, ñoom suñ ñëwaat di lifi ne, ma ne leen ba Yàlla baax na, dinaa wér, Yàlla baax na, dinaa wér. But there's a point, first time ma xool suma boppa on the mirror, like first time ma xool suma boppa si seetu, like si laa gëstu, fekk suma yaa ngi taxaw suma boor, ma ne ko, yaa xanaa kan moo ma def lii? Like, but that was the first time ma caalit, because xamewu ma woon suma boppa, because maa ngi remember am na suma benn xarit bu ma ñëwoon seet si, moom nekk dafa tukki woon, mu ñëw, mu maa layte, man maa ngi toog, mu maa layte, xamewul ma, because suma kanam bi dafa jeexoon, suma yaram bi dafa jeexoon, like, xam nga yaa ngi tëdda si kaw lal, yaa ngi tëdda si kaw lal, sooy jóg mu mel ni góom si gannaaw, affaire si di tayu. Yeah, no, no. Like, maa ngi fàttaliku guddi su ma daan tëdda nelaw, su ma daan tëdda dama daan aram bala ma jël suma charger bi, waaye phone baa ngi fay si. Su ma daan tëdda dama daan ne ñu taka suma gémmiñ bi pour su ma yuuxu ne boy wuñ ko dégga.
Waaw. It's painful, huh?
Ah, waaye no, lu nekk jaar-jaar la rek. Nga life moom lu nekk jaar-jaar la.
Bis waa ji am na experience bu serious, ah.
Boy, loolu laa nekk rek. Boy, ma ne la, anga yow musuloo toj, yow musuloo mun dara, boy, yow del, yow play loo fen, tojuloo fen. Waaye ñu daan play antu, xamoon, yàgg nañoo dégg turam. Understand? So, but so right now, fooguloo ne nga, you know, perhaps, okay, I don't, because after all what you go through, bëgguma ñëw fii wax lan, okay, lan moo nekk sa next plans ak yooyu noonu. Waaye comme the talent that you have at the, how to call it? At the age of 10, at the age of 11, at the age of 12, 13, yaa ngi am boy yoo xamante ne they were talent, comme ni ko ñoom kaloon, ñu ngi talent, ñu ngi am talent bi. Waaye dañoo am pour ñëw si yow jànga one or two things. You know, I don't want you to go into details. Waaye ndax yaa ngi séntu, you know, work around football in terms of, I don't want you to be specific whether it's agent business, nga, you know, academy boo xam ne.
Man moom, I think suma life yëpp since then sax musuma génn si football. Like, I've been into the game, like, ever since. Like, dama dee fii sax, dama dee dimbale ay xale, dama dee dimbale ay boy, dama leen dee train. Like, dama dee def physical coaching training fii nii tamit ak si field bi yëpp. Because man tam loolu mooy suma dream, like, I want to, loolu laa bëgg a continue as nekk, kon ni nga ko waxee, like a agent or whatever, like in the long run. Loolu mooy suma Mooy suma lifin daal. I don't want to go more into details.
Yeah, man, no, man, because all what you went through, no, man suma bokk sax nga dem into details, boy. Man suma bokk, waaye, you know, yow fu mu nekk nii neighbors lañ, you know, dinañ gën a jot.
Inshallah. No, waaye bés kon ni ma la ko waxee rek, xam nga ñun dégg-léegi doomi Adama, xam nga dafa am yu ñu dee dal si life. Du pour punishment de, because xam nga, gis nga, Yàlla su la tegee dara natu, ima mu nekk si jox la alal wala ñàkkaloo la dara, te loolu mu drive la away from Allah, kon loolu punishment la. Waaye su dee nattu boobu noonu daf la isi closer to Allah, te loolu is the biggest blessing la.
Yeah, loolu daf dem, because am na ñeneen sax suñu demee prison, you know, it takes them closer to God ak yooyu noonu.
Yeah, so bare Yàlla du teg jaamam lu mu antanut.
Del. Del.
Ah, waaw, bés.
Ba xam naa ba musuloo football, boy, waaye yaa ngi laajal pro sa question si, boy. Because yow tojuloo fen, boy.
Boy, ku la ne musuma play football, boy? Bés, ba yaa der bi, boy.
Yow la nga play goalkeeper. Moo tax ko xam ne dañoo select 11.
Ah, yow nag da nga foog ne turi Del bi dafa ñëw just out of the blue.
Waa léegi, waa dina ñëw foofu noonu. Waa léegi laajal ML, laajal ML.
No, ba no, xaaral ma laaj MLJ, because man seetaan naa highlights am yu bari, you know, gis naa at some, you know, places yoo xam ne mu doon jogul. Xam nga, time boobu mu nekkoon talk of the town, you know, amoon na time dañ daan jógee suñ area di dem ba boori Banjul di seetaan waa ji. But, you know, all of a sudden, you know, waaye comme nu mu ko waxee rek, you know, jaam ak mbébétam, Yàlla Mooy decide for the future, and unfortunately, man dam ko bëgg a laajte about, you know, faith, because, you know, he's someone koo xam ne if you look at him, you see a lot of, you know, description which shows that the guy has faith, you know, ba pare kanamam bi, xar kanamam bi nu moo wone ni, like, you know, what does faith means to MLJ?
dogalam. Waaw, kon ni ma la ko waxee rek, man, I think faith is the reason why I'm still standing here, why I'm still talking to you right now. Because man li ma dal nii, like, su daloon ñu bari de, dinañ break down suñu amut faith ci seen life. Because man faith dama, su ma amutoon Yàlla suma life, time bi duma nekk the same person. Duma nekk the same person because struggles yoo dee go through life, and until today sax yaa ngi am na yoo dee jaar jaar yoo dee jaar. Xam nga, and nga look back who you were supposed to be and lu nekkoon sa kanam ak léegi yow fi nga gis sa boppa. Loolu soo amut faith ak soo amut góom-góom, daf la over disturb sax. Man nag dama ne.
Boy, anga comme dama la dee mën a xool sax, ma munuma, because anga suma am na ku ma doon wax ne, xoolal kii ne Neymar moo la nekk di Neymar, Ronaldinho, Okocha. Neymar lu mun a def si bool, ML mun na ko. Lu mun a mun si bool, ML mun na ko. Okocha lu mun a def si bool, ML mun na ko ak lu ko raw. Comme anga comme léegi ñu si environment boo xamante ne YouTube lu nekk mu ngi am, yaa ngi ko gis foofu noonu. Waaye comme ñu la daan, ñoo xamante ne, let's say, dañ daan follow sa, xam naa ne sax koto yi nekk Banjul ba léegi sax am na ñoo xamante ne ñu ngi mer ne comme ça yow sa carrière bi guddut nu mu war a guddee. So comme Gambia su amoon in that type of technology time boobu noonu, time boo daan football, you know, nit yi su demee si archive bi right now, ñu xool ML, let's say the top 10, ML top 10 am bi.
No, bro, pour wala dëgg rek. Banjul dama daan play ba pare ñu riite ma pour dóor ma, te saaguma la, xasuma la. Ngir dama la kata kata yu ñaaw rek. After match nga riite ma ne dama dóor.
Because time boobu noonu, am na time boo xam ne dama daan dem play fii nag, police line, tournament sol. Xam nga ndax mos ngaa play tournament sol?
Play naa tournament sol. Sol benn year laa play tournament, mu ne duma play ati tournament.
Yeah, because man dama daan dem play al police line, waaye anga dafa am old line, am new line.
Old line, new line.
Old line dama daan dem play.
Waaye tournament bi, boy, soo fa demee, xam nga balaa game bi de, léegi-léeg day mun a am ay four, five games.
Waaw.
Waaye mun ngaa nekk foofu ay 3, 4 hours. Yëpp ML, yëpp ML for the whole 3 hours. Understand?
Waaw, yeah.
Anyways.
So concerning, bro, faith bi nga doon wax rek, foog naa loolu moom lañ lack suñ society bi lu bëri. Xam nga, dafa am ku gëm Yàlla te óoluwut Yàlla, am ku gëm Yàlla te óolu Yàlla. Te Yàlla soo ko gëmee te óolu ko rek, nga bàyyi ko sa bopp rek, wallahi daf dee yombalal lépp. Kon man, dëgg la, métti na de. Like, sometimes dama dee toog, mu am moment yoo xam ne dama toog ma caalit. Waaye su ma dalee lu bari, dama dee jóg, ma dem jàppa, def some supplications, wala ma seet naka laay engage suma boppa pour fàtte loolu. Te wallahi, bro, ku bàyyee Yàlla sa boppa, wallahi doo sona mukk. Kon nu ko meri da di nga fakastalu de, waaye doo musa daanu.
Waaw, doo musa daanu, waaw.
Doo musa daanu, yeah. Te man dama sant Yàlla nag. Kon ni ma la ko waxee rek, man lii is a, kon wallahi lu ma gënaloon la. Kon ëllëg sax suñ delloo waatoon affaire si, ñu reverse ko, ñu ne ma kon lii mu dal la, nga dunda life booy dunda nii, kon ni nga jegee nii, kon like bugguma wax moo about suma diggante ak Yàlla, because dafa it, xam nga rek, loolu suma diggante ak moom la. Waaye kon nga am this closeness with Allah and nga am that career and nga nekk beneen nit dunda sa life, like, I will still choose this path over and over. Because lii daf la dee humble loo as a person, daf la dee humble loo, number one. But two, da nga am different perspective of life. Like, kon yow ni nga gisee àddina si, ni nga dundee ak the world, ni nga gisee ak ñeneen ñi nu ñoo gisee àddina si is totally different.
Waaye ML, maa la laajte benn question, answer loo ko. ML, daala bi dafa réer wala réerut?
Waa, daala bi waa réeroon na.
Danga ko teg si biir néeg bi, gisuloo ko?
Non, Bakau la réere, Bakau si field bi.
Da nga train, nga simi, nga teg ko?
Waa, dañ train, ñu ngi toog di wax. So after buñ paree nii, ma gestu nii rek, gisuma daala bi.
Loolu fekk yéen a ngi jógee Norway?
Ñu ngi train, waaw, fekk ñu ngi jógee Norway, ñu ngi train ba pare.
Ñaari poti daala yi yëpp la wala benn lañ jël?
No, ñaar.
Yëpp la, daala yëpp lañ yóbbuwaale?
Waaye.
So I don't want you to go into detail. Yow ba léegi yow xamuloo ñan ñoo yóbbu daala bi, or yow you have a clue of ñu yóbbu daala bi. No, don't go into any details.
Waaw, am na benn. Kon li ma, let's say, kon ni ma la wax ni, kon man si biir génta, suma biir feebar bi, si biir génta tamit, Yàlla daf ma daan woon lu bari si biir génta.
Ok.
Kon génta naa lu bari. Am na koo xam ne moom, waaye ñëw na tamit suñ kër ne ma ne am na kuy ñëw, te su ñëwee dina wax, te su waxee bàyyi leen ko. Si ngoon, bala ñoo ne ngoon, kooku ñëw seet si ñu, te nuñ ko describe was the same person. Te bu mu ñëwee wax na ne lii su ma dalutoon lu gën a garaaw loolu moo ma dal.
Kooku boy la ndax?
Waaw, mag la, he's very well known. He's very well known si dëkk bi sax. Waaye duma wax tur, waaye.
Non, bugguma nga wax tur sax, waaye.
Ñeneen am na, xam naa Wata mi seetaan, Wata xam na li ma wax bu baax, because moom xamoon na loolu.
Wata mu ngi fii di la dóor daara rek, mu ne.
Moom tuuti la.
Mu ne bagage yi si moom nga ko sàccee, boy.
Kan moom, waaw. Wa ko ne ñoom suñ demaan ni ñu dóor leen, man leen dee oo ne ma pour ma ñoo jàngal leen naka la ñoo finish
rek. So waaye léegi ko nekk di wax ni at that time moom
Is he a friend?
Player la comme yow wala o agent la o?
No, no, du player. Du player. He wasn't a football player.
So man moom ban interest yow la foog ne yow moom ban façon, because su nga su fekkee ne let's say Del moo ko def, for example, ok, Del player la, yow player nga. Understand? Maybe Del, because moom Arsenal fan la, bëggul yow nga dem Arsenal, moom dafa bëgg a dem mu play Arsenal. Understand? That element of argument sax mun na, waaye koo xamante nekkul player, nekkul coach.
No, xam nga nekkul player rek a dee envy nit. Yow mun ngaa nekk di kon, like, suma si buggee dem Deeper rek dañ te Yàlla xam na ne loolu bugguma ko na waxtaane waat sax anywhere. Waaye kooku moom su dee ku doon moom mu ngi seetaan sax, moom dina xam li ma wax. Ko moom ñëw na ba suñ kër, mu toog, mu ne ma lii su la dalutoon lu gën a garaaw moo laa dal. Suma oncle sax bëggoon koo gor. Suma oncle la fa meroon ba bugga ko attaque, suma yaay ne ko bàyyi ko.
So kooku noonu yow, you were close to him?
Yeah, close woon naa ak moom.
So moom, was there any point boo xamante ne danga ko hintoon nga ko ne, you know, club si la nekk di toppa, or moom talent bi rek la gis, you know, on the
Moom he was aware te moom, like, I think he's one of the person ko xam ne dafa bëggoon suñ ne MLJ rek ñu ne like moom.
Okay. I get it. I get it. I get it.
Dafa feel like ne man dama ko betray.
Okay. Waaye
So te Yàlla xam na ne moom xamutoon lu xew sax, like, waaye loolu lu kon ni ma wax lu waroon a am, lu waroon a am la rek. Kon ku nekk def na defam, waaye Yàlla moo namoon loolu si man rek. Kon li ma la ko dee waaye rek, ku nekk da nga am sa part, sa yoon. Kon lu Yàlla wax ne dang see jaar, dang see jaar. Even da àddina bi yëpp su ñëwoon taxaw ne sax jàppale ma pour ne feebar boobu du ma dal, Yàlla su ne daf maa dal, daf maa dal.
MLJ, do you feel let down? Do you feel betrayed? Do you feel ne comme like friendship really exists after all these things lu happen to you?
No, Moom laa la wax ne xam nga doomi aadama bala nga dee xam, xam nga Yàlla suy nara def dara si yow léegi-léegi daf la dee won nit jikkoom.
people now.
Kon nit ki soo nekkee si ay tolof tolof, si ay jafe-jafe, ay nattu, si nga dee xam doomi aadama dëgga. Kon man bala maa feebar, like, façon ngi doomi aadama bu nekk nga dee gis ku dee ñëw. Man time boobu du ma daan, ku nekka dee ñëw, because xam nga rek ku nekka ngi bugg a nekk si picture bi and everything.
Waaw, part of the success story.
Waaw, even bu ma feebaree tamit sax, gars yi ñu ngi doon ñëw, duñ doon ñëw, waaye after buñ demee ba xam ne lii du baaxaat, understand nga?
Ñëpp.
Waaw, si nga doon gis am na ñuy yooleeku, am na ñuy yooleeku. Waaye man nag, wa dëgg ne Yàlla jàppee du ma leen ko dee, man du ma dee toog sax di xalaat ne it's something like betrayal or whatever. Man dama feel ne ñoom seen story ak man foofu la ko Yàlla emale rek. Parce que maa ngi amoon suma benn xarit Pajoob, xaw ma na nga xam nga Pajoob, Omar Mbuub.
Am naa Pajoob, am naa Pajoob.
Yeah.
Moom Kanifing la dëkkoon tëdu.
No, fële Latrikunda. After mu ngi woon Samba.
Waaye nga moom Midfielder ba pare moom mu ngi amoon yaram na Pajoob benn ñaar mu jox la wan bi.
Pajoob.
So at the latter stage, moom, he was one of my close, yeah, he was one of my closest friend at the latter stages. So daa gis ne moom moo dee gëstu ne ma, "Boy, yow soo gis nga," mu ne ma ca, mu ne ma soo feebarutoon ni kon doo ma xam sax. Waaye wala léegi, so kon after loolu sax Yàlla boole na ma nit yoo xam ne wax dëgg ne Yàlla ñu baax sax, ñoo xam ne moom masha Allah, di nga xam ne ñi they like they real. Waaw, and he was one of them. Ñi nga xam ne ak Kemo tamit, Kemo Dabo, like since day one, depuis bala ma feebar, bu ma feebaree moom itam he's always there, like always checking on me, ñu ngi toog di waxtaan every time like that. Like amoon naa xarit yu bari, but now léegi suma circle is very, very small.
Waaw, loolu la, boy, you keep it tight, man, keep it tight.
Waaw, xam naa ñu bari, xam naa ñu bari. Kon su ma tasee dama jaamalante ñi, amaluma kenn ak kenn like dara, waaye mun naa toog fii like kenn xamalatuma like nothing, absolutely dara.
Mais waaw, loolu la, you keep it low, loolu la.
Yeah.
Bay maa ngi jël sa, waaye yow dinañ gën a, maa ngi jël sa time, boy.
No, amul stress, amul stress.
What's your advice to young Gambian players, you know?
Lu ma leen a wax rek mooy like xam nga before ñi ñi they before football yëpp soo amee talent rek you can go anywhere where you want to go, you can do whatever you want to do. But nowadays dafa require talent ak hard work ak sacrifice. Kon nit ki soo bëggee dara da ngaa sacrifice.
You have to be hungry yow, because fu mu nekk nii, soo bàyyi xel àddina si ñëpp football lañ bëgg a nekk. And fu ñu nekk nii si Europe bi, ñoom itamit de ñu ngi consider seen doom yi. And yooyu noonu. So yow, if you want to play professionally, su dee gaa ñu ngi def 100, yow you have to do 300 pour nga agsi fii, because su dee yow 100 nga, 100 nga, ñoom ñu ngi am ko nekk fi sax mu ngi xam ne 85 la, ñoom kooku la ñoo consider than yow. So you have to do extra. Ba pare xale yi ko am delluwaat di foye tennis lu bëri, because loolu dañ dee foog ne like ngay foye tennis loolu waste time la, because léegi ñun football yëpp léegi daw lañ ko jàppee, daw dem si beach bi, dem daw yi, dem lifin, because ball work dafa important, nga am that special connection ak ball bi, di foye tennis lu bëri, because kon yow tey rek soo amee jànxa di wax a jànxa bi every time, da ngeen dee miinante. Wala dara nga koo def di nga koo def every time, every time, dafa dem na ci yow ta nekk. Football noonu la mel. Football soo ko dee foye rek, man noonu laa meloon nag, dama daan foye football a lot. So dafa dem ba nga xam ne dafa bokk si man de, ba suma xarit yu ma jege sax suñ daan fanaana man sax daf dee tax ñu skillful. Kon maa la wax, maa ngi amoon suma benn cousin, he don't know how to juggle, xamul dara si football. Like after bu mu ñëwee suñ kër, mu ma doon toppa, after 1 month, 2 months, daf daan def loo xam ne suma yeneen boy, kon boy yi ma daan ala ñu ma daan play football, ñu ngi ko practice ay months, mënuñ koo def. Ma jël exemple as Liki tamit, Liki Manjang. Moom itamit he wasn't that skillful, waaye after bu moo foyee tennis, within a month after, man moo ma gënoon a mun a foyee tennis sax, because moom after daf ko defoon métier, like di foyee tennis bu bari, because loolu daf la dee jox connection ak ball bi. Kon ñuy foyee tennis lu bari sax, di téye tennis bi di fo rek, soo ko kick si maraaj bi sax muy dellu si, ngay kick muy dellu si, because soo buggee nekk football player, for example, yaa ngi bëgg a play professional life, da nga need pour sacrifice a lot. Dafa determine a lot of sacrifice, dafa determine a lot of sacrifice. Kon night out yi ne danga ko wàññi ko, because ndooyi léegi party rek, party life jël, danga bugg a nekk pro ba pare bugg a nekk si biti di party rek, du dem. Football dafa fiir. Te football soo ko joxee aha, mu delloo la sa aha. Xanaa ndogali Yàlla de, waaye football soo ko joxee all, nga sacrifice yëpp, di ew, di train, ñëw lekka, tëdda nelaw, ba pare di nelaw nag nelaw bu doy, relax, train, ba pare tamit boole si di julli, di ñaan. Julli, soo nekkee jullit nga julli di ñaan, soo nekkee chrétien tamit nga talal sa loxo di ñaan, yaa xam li nga ñaan. Bro, boobu soo si saxee rek, wallahi, foo bugg a àgga dinga ko àgga. Ko affaire yi métti wut. Ñoo ko méttil, waaye métti ba pare. Léegi sax Gambia mu ngi gën a yomba, agent yaa ngi ñëw, bunta yu bari nga fa. Kon like before, like loolu amut fa woon, waaye léegi agent yaa ngi ñëw di seetaan si, xam nga. Pare xale yi téye seen boppa, bàyyi jigéen nag, jigéen bu bari.
Baalu. Ah, boy, boy, xam ne waati ma la si nawetaan bi nii.
Non, moom laa la wax, nañ wàññi jigéen ju bari yi. Suñ buggee am dara moom, foog nga loolu la sacrifice moo di tamit, sacrifice ak discipline. Foog nga am discipline ak sacrifice, nga discipline sa boppa, nga moytu tilim tamit, nangoo set tuuti, xam nga sobe tamit, moytu sobe.
Yeah. Okay, ML boy, thanks so much for coming and then appreciate nañ ko trop, boy, and then, you know, so sorry for, you know, what
No, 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 bul dégg, bu ma ne so sorry de. No, man wax naa la ne lii lu gën si man la.
Yeah, I know.
Lu gën si man la, lu gën si man la, wallahi, Yàlla xam na ne lu gën si man la.
Del, aca, your final, yow tojuloo fen, boy, waaye mun nga lifin ML boy balaa ñoo close, boy. Del.
Del mu ngi nelaw, boy.
Del. Am na anga moom internet am mu ngi si gannaaw de, léegi te mu
Léegi mu dégg.
Léegi mu dégg.
No, waaye man kay ML, lu ma bëggoon a wax rek, ko jaajëfal rek, even though I was not consistent bi, boy. It was nice, boy. Nelaw ma, maa ngi wax, boy.
Dëgg la.
Maa ngi dégg, maa ngi dégg sax.
Moom daf dee wax after wax bi doog a ñëw.
Yeah.
So leena laa bëggoon a, you know, I know ne MLJ time bu mu doon jogul ball di def noonu, time boobu noonu social media was not that, you know, big. It was not that, you know, melutoon comme nu mel tey. Su doon like si last decade si la wala last 5, 6 years si la num expose amee, I think a lot of people will have known what he has done. But even though over the past sax, you know, ñun, you know, ñoo xam ne yàgg nañoo bugg a football sports bi, we have seen what he has done over the years, you know. Amoon na time sax ñun den daan, because hardly si télé leen daan gis, xam nga, ngay gis nit kuy foye tennis mel ni comme doomam la, you know. But, you know, but when we have MLJ doing such, like, def li boy den daan wérante si campé bi, amul lu dul wax, boy lii no, sa waa ji magic la daan def nii and nii, you know.
I know. Dégg naa ko, loolu dégg naa ko ba sona ma ni.
Yeah. So, but, you know, your story is very sad, but emotional, but also inspiring as well. You know, luñ mun a wax rek mooy di la ñaanal rek, Yàlla may la xoli muñ, mu jox la, you know, more blessings, you know. Maybe hopefully we will discuss in the future more, inshallah.
Amiin, amiin.
Baye, waaye ML boy, thanks so much, boy. Yow dinañ gën a jokkoo, boy.
Abis.
Yeah, man.
Man. Del, jërëjëf, man.
Boy, yaa baax.